Salaamaaleykum mbokk yi, xarit, am di jàmm, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare waat Kër Samba Gàncax. Comme ni leen ko waxee rek, saa su nekk, saa yu ñëwee dañ indi loo xamante lu bees la, loo xamante ne day jëriñ doomu aadama. Nee naa leen gàncax bi yëpp am njëriñ, xam wala ñàkk xam moo fi ne. Tey nag dafa indi saabu boo xam ne saabu bi ci wàllu gàncax lañ koy defaree, ci gàllum xobu mango, xobu laurier, gàncax bu bëri la ñuy gajar, dëbb ko, defar ba mu très bien. Moom moo nekk ni ngeen di gis nii. Saabu bi nag mooy garab yi ngeen di gis nii, boo ko day fuur nii, gis nga ko. N'importe quel blocage, n'importe quel nit koo xam ne dafa tëju, dafa umu, dem nga fu ne, yaakaar nga lu ne, def nga lu ne, mu të tijjeeku. Lii boo sangoo 3 fan, gis nga nu mu waxee ni, incha Allahu rabbi, seen mbir noonu lay mel, day décanté wu. Mooy ngeen di gis nii, mooy nekk nii. Gàncax bi lañ koy defar, gàncax, xobu mango, xobu laurier, yeneen bagage yi moom la ñuy jël dëbb ko, boole ko li ñu koy booleel. Te lii nag amul xale, amul mag, amul jigéen, amul góor. Yow nga am 90 ans, yow nga juddu tey tey ci yem. Képp koo xamante ne da nga umu, da nga tëju, da nga bloqué wu, loo laal mu dëgër, loo yaakaar mu tas, luñ la boole, loo dugg rek day taxaw. Incha Allahu rabbi, boo jëlee li sangoo ko 3 fan, incha Allah yoo yaa gisal sa bopp. Te li si gën a kéemtaan nag, képp ku lay liggéey, liggéey bu fekk seen da koy dindi. Waaye nag képp ku jumbanaa da lay liggéey, incha Allahu rabbi, si kawam lay këppwaat, ak ku mu mënti doon, si kawam lay këppwaat, te dina tëdd feebar, feebar bu doy waar. Moo waral nag li gën a sonal doomu aadama si jamono toll mooy kumuti, mooy cat, mooy lépp. Nga sa téléphone boo ko yóbbu ñu raxas ko ni muy setee, lii boo ko sangoo, bi nga juddoo ak ni nga âge boo mënta, bi nga juddoo ba ni nga toll nii, lépp lu nekkoon si yaram da koy débloqué, incha Allahu rabbi. Parfum bu saabu bu yéeme la, amay parfum ñu koy booleel, defar ko ba mu très bien daal. Li ngi nii am ñu bëri xam nañ ko nag, boo ko utiliser rek suñu borom dina si def lu kawe suñu njort. Mooy li ngeen di gis nii, mooy saabu yi. Saabu yi nag dafa yéeme. Nee naa ne day dindi kumute, day dindi cat, day dindi làmmiñ, day dindi bët, day dindi tam yaram bu tilim, day dindi yaram bu gàkk-gàkk, da koy dindi. Te day setal. Si nga mu fuur mu weexee nii, sa yaram noonu lay mel, da ngay setaat wit ba sa teg mel ni yére bu bees boo solaat. Moo tax nee naa leen Kër Samba Gàncax njëriñ kese lay indi, loo xamante ne day tax ku nekk gis si boppam, ku nekk tamit mën a dem. Gis ne na bi ay dem naa sëriñ réew, dem naa dëkk dëkk, dem naa fa, cat bi dama umu, dama nangam, mais incha Allah bés bu Yàlla dogalee nga am ci, nga sangoo ko, bu soobee Moolaana tabaaraka rek, suñu borom dina la dimbali bu kumutee bi dañ. Moo tax àdduna xam-xam lu jar ut la. Fagaru leen, fagaru seeni doom, gàllaaju leen, gàllaale seeni doom. Àdduna dafa doy waar, dafa tëradi, metti na, yuuxu na, koo gis mu ngi jooy. Surtout nag nit koo xam da nga tëju, boo tëjoo si léppay tëju, loolaal du dem, loolu du dem, da ngay gaaw a mer, da ngay gaaw a gis sa bopp. Mooy nag Kër Samba Gàncax moo indi woon saabu yii nag pour loolu kese. Nit koo xam dafa umu, dafa tëju, bu mu fekk seen da koy dindi ba pare, ku lay def lu bon si kawam lay këpp war. Te en même temps protection la aussi. Kër Samba Gàncax, abonné leen, partagé leen. Nee naa leen ñu nax yéen rek, incha Allah léppay baax, léppay tranquille, léppay jaar yoon. Jërë ngeen jëf, Kër Samba Gàncax.